Walil aamili, bokk na ca catégorie nit ya nga xam ne dañuy ëmb boole ca di indisposé, ñoom seen yàggaayu indisposé. Ca catégorie jigéen ñi nga xam ne bu ñu ëmbee ba am 3 weer lañuy gis indisposé, ñooña posé ma ngay am xamsata asara yow man mënuta paase 15 fan. Wa naxwaha, mbaalu niroog 15 fan, 14 fan, 13. Yàgg-yàgg bari bari noonu lay doon, la ci ëpp bari sax nag 4 fan lay doon mbaa 5 fan jàpp noona, waaye du egg sax 15 fan. Wa baxda sittati ashurin, ña bokk ca catégorie nit ya nga xam ne dañuy ëmb boole ca di indisposé, te ma ngay xewe ginnaaw bu ëmb ba amee 6 weer, ñooña seen yàggaay ak indisposé isroona 20 fan lay doon, wa naxwaha mbaa lu niroog 20 fan, 19 fan, 22 fan wala 21, du weesu loola. Loolu mooy xeeti indisposé yi nga xam ne bariwut nag ca jigéen ñi ña muy dal, waaye fukk yu ne xëy na ñaara nga ca mbaa kenn, muy xeeti jigéen yi nga xam ne dañuy ëmb boole ca di indisposé te ëmb ba du ko wàññi dara. Kon joxoñ na la ka am 3 weer doog di indisposé fan ya muy am muy 15 fan mbaa lu ko niru. Joxoñ la ka am 6 weer bokk ci ñuy indisposé fan ya muy am muy 20 fan mbaa lu ko niru. Mu la joxoñ nag ne fa in xataxa, bu dee ñooñu ëmb deret jay ñëw, maanaam di indisposé, deret ja day dagg-daggee. Fa in xataa dammu, bu dee deret ja dog na, la faqat na tàppe ayamoo fanam yooyu. Loolu mooy na boolaate fan ya deret ja ñëw konte ko, ndeysaan, mooy la faqat ayamoo, na tàppe bis ya deret ja ñëw, mooy na ko boolaate woññ ko. Atatu kammila haa dataha, ba mu matal fan ya mu daan ñëw. Su ko defee biir weer wi bu boolaatee fan ya mu gis deret, ñëw na benn fan arrêté, ñëw ñaari fan arrêté, toog 10 fan doogu ñëwaat benn fan arrêté. Bu weer wi jeexee, bu boolaatee fan ya muy ñëw, dafay fekk 4 fan ya mu daan am jeex, mbaa mu fekk fa 5 fan ya mu am daan jeex, ya mu daan am jeex, mbaa mu fekk fa 10 fan ya mu daan am jeex. Waaye faw bu boolaatee fan ya mu ñëw rek, weer wu nekk dina fa fekk fanam ya mu daan am jeex. Mu xam ne nag loolu mooy fani indisposé ci weer wu nekk, ndax moo dëppook fan ya mu daan am ba mu ëmbagul. Mu xam ne loolu moo di fanam, noonu la ko sunu borom doxale. Moo tax bu ko kontee noonu attaatu kamila aadaatuha, day dem ba matal sëkk fan ya mu daan am ak indisposé mu dëppook fan yooyee mu boolaate konte ko, mu doxe noona. Wala yaxilu, daganul lil aidi ca ka nga xam ne day indisposé, muy day gis règle, daganul ca moom salaatun warul julli, wala sawmun warul woor, wala tawaafun warul wër kaaba ga, wala masu musafil qur'aan warul laal téereb alqur'aan, wala duxoolul masjidin waruta dugg ci jàkk. Wa alayha, war na ko nag moom ndaw soosu, xaddaa u sawmin, mu fay bari koor ya bu tàggoog indisposé, doona salaati, waaye santuñu ko nag mu fay bori julli ya. Wa xiraatuha, jàng ak alquran ca soxna sa, jaisatun aji dagan la nag. Wala yaxilu, daganul li zawjiha ca boroom këram moom soxna soosu, farjuha muy laal bërëbëb tuurukaayam ndox ba mbaa mu di ko jege. Wala ma bayna surotiha wa rukbatayha ata taxtasila. Moom boroom këram ndaw si warut laal diggante jumbaxam ndaw sa ba ca bëti oom ya.
Ci kanam ak ci ginnaaw ak ci wet yi ak ci digg bi. Ndareeju ndaw sa dafa indisposé ba indisposé jeex, mu sangu farata balaab. Lu dut loolu rekk, lislaam dane boroom këram bum jege foofu ñu joxuñ fépp. Fasloon li ab dog la fii nifaasi ci wasin. Wa nifaasu wasin kal aydi ma nga mel ni mbërëg fi man hihi ca ak tere. Wa akusaruhoo la gën a bari ca ginnaaw wasin deret di ñëw si toona yow man 60 fan lay doon, muy 2 weer. Li gën a bari nag lañ wax, waaye toujours da koy gën a néew nag, léeg-léeg sax du romb 3 fan, te li ëpp a bari noonu lay demee. Waaye léeg-léeg nag mu bari ba egg foofa nag, ba egg ci 2 weer ci ñennet ci ay jigéen. Mu ne fa isaa in xataxa, bu dee lu jiitu fan yooyu ñu joxoñ deret ja dagg na, in xataxa dagg na addamu deret ja xablaha lu jiitu 60 fan yooyu ñu la joxoñ. Walaw fi yawmil wilaadati, doon lente ne bis ba soxna sa wasine ca la deret ja jeex, muy dereti ginnaaw wasin, ix tasalat na soxna sa sangu ji farata, wasallat te mu dem julli ji. Bu demee nag ba sangu farata ba tàmbalee julli, fa isaaha wadaha deret ja dellusi. Bu dee deret ja dellusi na nag, addamu deret ja fa in kaana, bu dee nekk na diggante ba mu dageeg ba mu dellusee, baynahuma fan yooya doon na 15 yawman, 15 fan ya mat na sëkk diggante dagg ga ak dellusi ga. Bu dee mat na 15 fan yi mat sëkk, fa aksara mbaa sax lu ëpp 15 fan, kaana saani aydan, dellu seeg deret googu muy dellu seeg ñaareel googu meneen mbërëk la, meneen mbërëk mu bees la. Kon ndaw sa day bootaale, daa teel a gis mbërëk, na nga xam loolu. Wa ilaa bu ko matul nag, bu matul 15 fan, damm deret jooju yuy ñëwaat nag, ilaa léwali bokk na ca deret ju jëkk ja, muy deret ja doon ñëw ginnaaw wasin, daa daggoon rek waaye ca la bokk. Moo tax mu ne la wakaana nekk na deret joo xam ne min tamaami nifaasi, daa ñëw di mottali dereti wasin wa génnoon ginnaaw wasin. Fasloon lii ab dog la fil aw xaati ca waxtuy julli ya. Al waxtu waxtu al muxtaaru, waxtu wa ñu taamu ca waxtu julli nag, li soxri ca jëmmi tisbaar, jàppal ni min zawali samsi, ma nga tàmbalee ca jengan ñi ko jant. Boo taxawee ci digg bëccëg gi xool jant bi mu tiim sa digg bopp, nga di ko seetlu ba mu jengan ji ko ba nga xam ne romb na sa digg bopp tuuti jëm saw moom jant, xamal ne ma ngay jengan ñi ko. Su boobaa boo xoolee ci say wey tànk da ngay gis ab takk ndeer génn lu toll ni satala. Mu ne foofee la tisbaar tàmbalee, tàmbalee na ca jengan ñi ko jant moom tisbaar, ila aaxiril xaamati, ba sab takk ndeer di màgg, sab takk ndeer di màgg di màgg ba toll ni sa jëmm ab guddaay. Loolu mooy aaxiril xaamati. Loolu lépp jëmmi tisbaara muxtaar mi la. Saa soo ko fi jullee, jullee nga fi gënal yàlla tisbaar, mooy fa ñu taamu. Mu ne diggante boobu kon mat na lu tuut tuut 2 waxtu, lépp muxtaar ma la. Foo ko fi jullee rek moom tisbaar, julli nga ko ca waxtaw muxtaar ma. Wal muxtaaru muxtaar lil xasri ñeel julleek tàkkusaan minal xaamati ila isfiraari, tàmbalee na ci sa mujj ak takk ndeer boobee, muy sa guddaab takk ndeer ba toll ni yow, foofee la muxtaaram tisbaar yemoon. Mu ne muxtaaram tàkkusaan fa la tàmbalee nag wéy di dem, topp sab takk ndeer di gën a gudd muy dem, sab takk ndeer di gën a gudd muxtaar may dem ila isfiraari ba ca waxtoo gel ak suuf, muy ba jant bi wàcc ba xonq cur, ba xonqaaleel suuf sépp, ba suuf si yor couleur orange. Loolu yëpp muxtaaram tàkkusaan la. Wa daroor yu huma seeni daroor yi mooy seen deuxième temps ñoom ñaar, muy tisbaar ak tàkkusaan.
Seen deuxième temps ma ngay dem ilaal xuroo bi ba ca waxtoow sow ak jant, ba keroog jant bi so mbaa 15 minute tee jant so. Diggante tisbaar moomee ba keroog 15 minute tee jant so, foofi jullee tisbaar fayoo ko, ci waxtoom nga ko julli. Foofi jullee tàkkusaan, ci waxtoom nga ko julli. Kon ñoom ñaar ñoo bokk dërër ya, deuxième temps ñoo ko bokkale, ànd di dem, seen deuxième temps ànd di dem ba 15 minute tee jant so. Foofu yépp boo gaawantoo julli fi tisbaar, ci heuram nga ko julli. Boo gaawantoo julli fi tàkkusaan ginnaaw jeex ak muxtaaram tisbaar, tàkkusaan moomu loo ko yéex a julli, yéex a julli ba keroog 15 minute tee jant so, nga julli fi tàkkusaan, ci heuram nga ko julli. Nga julli fi tisbaar ci diggante boobu, ci heuram nga ko julli. Wasalaamualeykum. Yaa ngi jàng téereb Laxdari bu mag boobu di joxoñ diine te mën a jàngale lool. Suñu kilifa yépp kenn daaw ko ci manqué ca këram. Téere boobu mi ngi tudd Laxdari yu, yaa ngi ci page 24 ci téere bi ma yor. Wasalaamualeykum.